قولي. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ساوي رضوان وتمكين. Bokki jullit yi, bokki dëkkandoo yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam bi nu bokk, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaye déedéet, di leen nuyu nag ci nuyoo aada bi ñuy jokkalante, muy kenn ku nekk ci turam ak ci santam, ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare. Waaye di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdul Xaadir Njaay mi nga xay si mooy xalifa kër gi tey, ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare. Di dellu di nuyu Sëriñ Seex Njaay mii fi nekk moom itam te nekkal fi Sëriñ Seex Njaay mel ni ma, ñoo ngi koy nuyu moo rakkam te di ko siyaare. Waaye fàttewuñu Sëriñ Tey Fon Njaay, alhamdulilah, moom it ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu nuyoo mbooloo mi, ñoo ngi leen di xamal ni liñ ci bëgg a wax su néewee ak su baree lépp Yàlla njëriñ yoo xam ne dañ koy bokk te bis bi tax bi jaay Seydou Lu Jóob mi nga xay si moo ñu fi boole. Bis bi nag dafa mel ni kii daanaka yomb na waxtaane lool, ndax bis la boo xam ni borom bis bi léppam mat na ko, léppam mat na bis bi, muy ci ay xarbaax, muy ci ay karaama, léppam mat na bis bi. Mu mel ni bis bi nag bisu fàggu teew la, bis la boo xam ni dafa mel ni kon dañuy wax ni guwaana la. Kon li ci gën daal mooy dundal ko. Dundal gi nag di tàmbalee bi jant bi soo ba fi muy fenk tey, muy guddi gi yëpp nga dundal ko, ak ci noo ko dundale ci nii, muy di julli ci moom, di ko tagg ci rawatina ci xasaay yi, ak di jàng Alxuraan ji nga xam ni moo tax mu wàcc. Loolu bis bi yelloo na ko. Mu mel ni ki nag Sëriñ Tuubaa daa am lu mu fàggul ci bis bi, te loolu dafa mel ni ki ay saam la yoo xam ni dafa mel ni gars yi dañ koo saam mu wër baas bi. Xanaa kon daanaka ci gàttal, ginnaaw waxtaan bi dafa mel ni kii dafa am ñu ko seq te kenn ku ne danga cee war a jël say kàddu. Ñu njëkk a tekki ci saam yi. Saam yi mooy lan? Benn saam nee nga xay moo féete penku, muy guddi gi. Ana guddi gi lu Sëñ Tuubaa wax: tahsimuhu bi sunnati yaquduna li jannati bi isdiyaadi minnati li muxlisan maas. Bis la boo xam ne dañuy wax ni dañu koy jàppe màggal, waaye màggal boobu sunna, ci sunna lañ koy teg. Ginnaaw buñ ko jàppee mu nekk sunna, nanu jàpp ni bisu dolliku la, bisu dolliku la. Loolu nañ ko xam ci bis bi. Sëñ Tuubaa ne bisu dolliku la. Bisu dolliku nag bu ñëwee ci at, fas yéeneel taxaw ci bu baax a baax, ndax mu at mu ñëwee nga dolliku, te bisu dolliku la. Kon benn sàmbago nee na fa man yu'azzim mawlida nabiyina baabil huda falaa yahsabul huda fahtarimal waasim. Su fekkente ne da ngaa màggal bis bi te màggal ko rek tax, te Muhammad rek tax, su yowmal xiyaamee duñu la isaab. Suñ dee isaab, yow dafa mel ni duñu la isaab. Sàmba boobu beneen saam bi fa innahu kaman.
Nga ko te wax dëgg Yàlla, jëmm ji nga xay moo taxawal lislaam di xeex ci bis boobu, yool ba muy am kenn xamul mu toll. La gën a gàtt dal bisu xeex ci lislaam, ku ca dee dugg nga àjjana. Kon boobu yool rëy na. Kon bis bii na la woon soo taxawee yool bañ am ñoom ñooy di xeex ak lislaam am nga ko. Kon benn sàmba boobu bi des mooy fay noo xat safira bi maay di mën bu sara wala yu laaxi dara yow ci maa ngi dafa mel ni bis bi itam soo ko jàppee màggal ko, lépp luy saxal mbégte am nga ko. Nañ ko bàyyi xel. Ñu mel ni bis boobu tam boo ko dee màggal, bis buñ demee ba nga xaay xeet yépp toog na, nit toog na, junne wër ko, malaaka wër ko. Su boobaa nga xay xeet yépp teew na, su boobaa yow day doo ko amee lor, mbégte rek ngay am. Kon bis bu màgg na ci foofu. Buñ demee ba ca kaw, fa kullu man anfaqa fi mawlidi musaraf maalan bi xayri saraf wala bi xadri dirham. Fa kullu man anfaqa, képp koo xam ne nag dangaa fere lu néew ak a bari ci bis bii, doonte benn dërëm la, na la woon su boobaa doon nga koo xam ni dafa mel ni ki dangaa sahit, dangaa sahit. Mu ni bis la boo xam ne ba tey buñ demee ba nga xam ne yaa ngi koy màggal, fa man yu'azzim mawlida nabiyina baabil huda falaa yuhaasabu xadaa indal isaan mu femi. Suñ demee ba nga xam ne si yaa ngi koy màggal, nga dem bay yombal xiyaam taxaw, ñu war a isaab, yow kenn du la isaab. Ñu ni waaw, ki nga xay si moom mooy jàng na xasaay bi, tiim ko di jàng ba fajar, mu tifli ko ci am ndox naan ko, moom lu muy am. Sëñ Bamba ne ah, xanaa yu narul xalbu sara min saalikal maa man ya wal xalbu yaxi doona wa an saqa yaxtani. Nee na xal bu xolam ki nga xay moo def loolu, mu naan ko, ab xolam mucc na ci ay ayib, te it nag xol ba day dund rek waaye du am ayib. Kon ñu bàyyi xel ni xëy na lu mel nii, tànt bu mel nii, mënee su la fab am ndox xëy na di jàng di kii, waaye nag saa soo beroo sa néeg mbaa nga jàng sa xay tim ko jàng ko, fexeel ba tifli ko ci ndox di ko naan. Sëñ Tuubaa ne soo ko defee sa xol dana leer te bu xëy na doo sa xol dana leer te du ayib, du am ayib. Loolu ñu bàyyi ko xel. Kon bis la boo xam ni ay xiiwal a ngi fi yoo xam ni pour màggal ko. Mu doon bis boo xam ne ba tey guddi la boo xam ne keroog ba nga xay si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu na, am na ay kawteef yu ca génne, bari na lool. Benn wax nañ ni keroog bi mu juddee am na leer boo xam ni diggante Makka ak Xaysar am na ak leer bu fa nekk, diggante boobu am na leer bu nga gis boo xam ni guddi googu dafa feeñ mel ni bëccëg ci leeraay. Te Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na noonu asiimun xad yara bii xusóoru Xaysara man kaana fi ummul xuraa Makkata xayral hurami. Diggante Makka ak Xaysar ak leer génn na fa boo xam ne keroog ci bis boobu ku fa teewoon ku ne gis nga leer boobu. Mu ne waaw, des na de, am na lu xew ci bis ba ba tey. Bis ba Muhammad juddoo, iwaanu kisran sadaha fiiha wa xablu fiha samkun lahu fartafaha nahwa samaa'il karam. Iwaanu Kisra, Kisra dafa defoon yéefar bu mag. Dégg naa bu ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam masa jox ab leetar da koy xotti, moom du ko sax xool, da koy xotti. Waaye keroog ba nga xamee ni Muhammad juddu na ci bis bu mel nii, étage ba mu yoroon dafa naaw jëm kaw, dafa naaw jëm kaw. Sëñ Tuubaa ne dafa naaw jëm kaw. Ñu ne waaw, ba mu naawee ca étage ba rek ca la yem, ndax Sëñ Tuubaa ne lal ba bokk na ca. Atta sarirun kasara li hay li hawli ihtara. Nee na lal ba nga xam si moo nekkan ci étage ba, lal ba daa dem. Ñu ne waaw, lu damm lal ba? Mu ne li hay li hawli ihtara, dafa tiit, lal ba dafa tiit ngir leeru Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon bis boobu am na ay kawtéef mu ne su ko jeexal, ñu ne keroog.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala man bi barakati wa jaahi yuniluna Allahu tabaraka wa taala xayra maram, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ridwanullahi taala alayhim ajmahin. Amma ba'du, mbokki jullit yi, ginnaaw bañ leen nuyoo kenn ku ne ci turam ak santam, ñu ngi fas yéene barkeelu ci guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay kàddu yu néew. Nga xam ne sëñ Ceerno wax na ci jikkoy Seydina Muhammad, wax ci màggal guddi Seydina Muhammad te teg ko ci sunna li ci Sëriñ Tuubaa wax, te lu mu wax dëgg la ba tax ñu di ko màggal. Loolu jarul ñu ci dellu si, dañuy dugg rek ci beneen facette, maanaam muy loo xam ne diggante suñ diggante ñun taalibe yi, ab taalibe ci boppam, maanaam nit ki ci boppam rek ak insaan yi ak nite. Ndax Yàlla mi nga xamante ne si moo bind doomu aadama dane wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Léegi nag nuñ koy jaamoo? Mu wax ci hadiisul qudsi ni fa'rifuuni qabla an ta'buduuni fa in lam ta'rifuuni kayfa ta'buduuni. Xam leen ma balaa ngeen may jaamu, ndaxte bu ngeen ma xamul nu ngeen may jaamoo. Wax feneen ni afa xasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun. Mooy yéen nit ñi da ngeen a yaakaar ne ndax dama leen a bind ngir ngeen nekk fii di fo rek, wala da ngeen a yaakaar ne da ngeen dul dellu saa ci man? Mën a bind rek taxul Yàlla bind nit, waaye daa am lu war a représenté ci kaw suuf. Innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi, doomu aadama. Waaw, mu dellu wax ne alif laam miim ahasiba naasu an yutraku an yaqulu aamanna wa hum laa yuftanuun. Moo tax nit moom daa yaakaar ne dañ koy bind rek mu nekk ci àdduna rek, ñu boyal ko mu wéy rek, nekk ci lu ko neex rek, dara du ko dal, benn nattu du ko dal, benn coono du ko dal. Déedéet, Yàlla bindeewuñu loolu, daf ñoo bind ngir ñu jaamu ko. Te it àdduna bi itam du nooflaay jullit. Léegi nag soo bëggee jaamu Yàlla ngir egg ca Yàlla, maanaam nga jëm ca Yàlla te xamoo yoon wi, nooy def? Xanaa nga xam ku fa xam mu jëmee la fa. Boo jëmee ci dëkk te xamoo fa, boo amee ku fa xam bul sonn, toppal ci moom rek mu yóbbu la fa. Na ko Sëriñ Tuubaa waxee woon rek, innani ustu bil ilaahil muhini min jamil asa wa kulli lahini sharifan immati li rabbi taxala rajan shaqiho bi maa in mahini. Mu ni maasikan bil kitaabi maska dariri bi yaddil xaa'idil basiril muhini. Waaw, jàpp ci téere Yàlla bi rek ni gumba di jàppe ni selmaxa di jàppe ci yàlla ko koy womaat, ndax bu ko bàyyee du dem. Waaw, ma wax ni man salaka nahja bila wasila fala yanaalu xaaliban wusoola. Koo xamante ne si dangaa sóobu yoonu Yàlla te amoo ak wasila, maanaam jokkuwoo ci sëriñ bu la eggale ci Yàlla, la plupart doo dem. Waaw, ndax yi xew léegi nga xam ne kum neex rek woote gurgur mbooloo mi te fekk jëmewoo leen dara ci lu ay caaxaan. Ab jullit dafa war a xam ab sëriñ bu mu war a topp nu muy mel. Waaw, léegi nag muy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xamante ne si mooy sëriñ bi ñu war a topp. Waaw, ndaxte dañ ni ab dëkk ka fa dem ba ñëw moo la mën a wax la ca yoon wa, kon boo toppee ci moom di nga dem. Waaw, léegi nag kon ki ngay topp, yow mi koy topp, boo jébbalee sa bopp ba pare, dangay nangul déggal Ki nga xamante ne si moo la moom nga doyloo ba jébbalu ci moom, mu teg la ci yoon bi. Moo ne sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaxatu nasamtoo xaw fa tiraar asidqu fi mahabati cheikh abad sumam tisaalu amrihi ay suwarat wa baxdahu salabul ixtiyaari li xusni sannihi bila idbaari fa kullu man jama ansi sifaat minal muridina fay ko sixaat. Maanaam meloo murid bu dëggu ci ñeent lañ ko tënk. Mooy ba mu jébbalu gi mu jébbalu ci sëriñam nay dëgg ci moom, mu bëgg sëriñam, gëm ko, yaakaar. Su ko defee nag bu boobaa moom amatul tànn, li ko sëriñ bi tànn lay tànn, lu ko sëriñ bi digal mu def, lu mu ko bàyyiloo mu bàyyi ko. Ndegam ab taalibe noonu lay jàpp sëriñam nag, ki ngay tànn di ko def sa sëriñ, war ngaa xool ba xam kii mat na sëriñ am ndéeg. Waaw, muy ab sëriñ day tegu ci sunna, doon jaamukatub Yàlla, di wax dëgg te du def ay caaxaan. Waa sëriñ boo xamante ne si da ngay dajale mbooloo, jaxase góor ñi jigéen ñi, lu neex waaye def, loolu moom du lu kenn xam. Te loolu phénomène la boo xamante ne si xew na ci jamono ji, te loolu baaxul, ndaw yi ngeen moytu ko. Loolu nag li la ci mën a musal mooy nga jàng, xam dara, ràññee, xam ki ngay topp mooy kan, nga xam fi ngay teg sa tànk mooy lan. Ndax itam boo toppee ku toppuwul, su ëllëgee itam da ngeen di ànd réer. Boo toppee ku toppul, bu ëllëgee da ngeen di ànd réer. Sëriñ Tuubaa neen yaa ayyuha sibyaanu laa tastaqiloo anil hudaa wa bil ulumi istaqiloo fastaqiloo bil hifsi wa tilaawa wajtaniboo majaalisa saxaawa wala simo man laa yasaalu abida li rabbihi ilal hudaa wa qaida fa kullu man baadara waxta sixari ilal hudaa staraaha waxtal kibari wa man tadaaraka lasi xat faata minal laqa wa xamaral awxaata bi tawbati nasuha wal iqbaali ila ilahi faasa bil kamaali. Nee na yéen ndaw ñi, bu leen soxlawoo lu dul ak njub. Ak njub nag boo ko bëggee soxlawoo, faaw nga soxlawoo jàng. Jàng mënul ñàkk, faaw nga soxlawoo jàng xam. Ku jàngul réer te ku réer ñu nax la. Waaw, moo tax mu ni fastaxiloo bil hifsi wa tilaawa, ni ngeen soxlawoo jàng ak mokkal, wajtani boo majaalisa saxaawa, jataay way texee nii ni ngeen ko moytu. Mooy bépp barab boo xamante ne si duñ fa tudd Yàlla, duñ fa tudd yonent bi, duñ fa jàng alquran, duñ fa zikkar, foofa jataayu way texee di la, moytu leen ko. Wala si moo man laa yasaalu abida li rabbi ilal huda wa qaida. Looloo tax di tànn sëriñ nag, na ngeen di taxoo koo xamante ne si day sax dak ci jaamu Yàlla, tegu ci njub tey digleen njub. Boo ko defee rek léegi tey mu wàll jikko, ba la baax tëwee del ànd ak ku baax, léegi tey nga baax. Loolu rek la ñuy tànn sëriñ, nga tànn ku baax, ku tegu ci njub, koo xam ne boo gisee rek mu fàttali la Yàlla. Soo yàggee taxoo moom, bu yàggee nga baax, fu mu àgg nga àgg fa. Su la bon tëwee, taxoo la ku njub. Moo tax mu ne wala si moom man laa yasaalu habida li rabbihi illal hudaa qaida, muy wommate di jëme te njubug Yàlla gi. Fa kullu man baadara waxta sixari ilal hudaa staraaha waxtal kibari. Te itam nag damay nekk ba doon mag soo ko topp Yàlla, loolu wóorul. Te maanaam ku làgg ci caaxaan ci bi ngay gone, boo doonee magit magatu wëyu ngay doon rek. Da ngay jéem a baax ci bi ngay ndaw, soo doonee mag làgg ci. Loolu mooy fa kullu man baadara waxta sixari ilal hudaa staraaha waxtal kibari. Boo toppee yoonu njub ci bi ngay ndaw tàmm ko, boo doonee mag di nga noppalu ci sa àdduna, booy doon mag rek di cheikh. Waaw, képp koo xamante ne si jox ngay suñu borom sag ndaw, mu teel la sag mag. Waaw, waman tadaaraka la si xat faata mina laqa wa xamaral aw xaata. Ki nga xamante ne si tamit xañ na ak ndawam jotu koo gaawee tew ko ci yoonu njub itam, bu dabaatalee it mu baax. Képp koo xamante ne si dabaatal na la faat, Yàlla moom huwa xafuuru rahim, mooy jéggalaakoon bi te mooy yërmaakoon bi. Ku tuub te jéem a dabaatal la wees itam, daal di tuub tuub bu sell, daal di jublu ci Yàlla, daal di am texe comme ni ko ñëpp amee. Waaw, wa man tabaaraka li si xat faata mina laqaa wa xamaral aw xaata bi tawbati na sooy wal iqbaali Ilaa ilaahi faasa bil kamaali, mu daal di texe texe gu mat sëkk. Waaw. Léegi mu des li nga xamante ni sii na kuy jàng itam te bëgg a am xam-xam te bëgg a jub bëgg a baax itam, Sëriñ Tuubaa am na lu mu la dénk, mu koy wax ci kun kaati man. Ndax itam xasida yi daf ci am yoo xam ni waruñ koy jàng nii nii rek, boo ko jàngee am tuyaaba, waaye xam la ca sëriñ ba wax da ci am solo. Xam la ci sëriñ ba wax da ci am solo. Ndaxte daa am bis ma dem université seet sama ay xarit yu fay jànge, ma fekk ci néeg bu ñu taf fa xasida kun kaati man, ma di ko liir, daan ne daan laajte lii ku ko fi taf. Am benn étudiant daan ni dañ lii daa baax ci kuy jàng. Kuy jàng boo ko dee jàng maanaam da ngay mën a jàng, da ngay mën a jàng. Léegi mën leen waaw, loolu dëgg la, ndax mbindum Sëriñ Tuubaa moom daa bari secret, waaye li tax ñu wax kun kaati man mooy kiy jàng yi mën a jànkoonteel. Waaw, ndax dafa ne kun kaati man li durri wal bu saa tanal xasdan wa tax lool ji la yaa mutaallim laa tuksir shakwa fa kun mutajallidan hatta tazunna naasa annaka munham fal ilmu laa yuxtaa liman yaxsha tawa bar rabbuna abdan saboran yulhimu daawim ala darsil ulumi mutaalihan yaa wayha timsin li tawaa yata jam-jam laa tastaxil bi risqi israbul wara mutakaffilun risqa la si yataallamu waxshal ilaha li diinihi mutaxaafisan isla yanaalul ilma aasin mujrim naa il kawaaxiba wal xawaani waxtasil in tudna minha min ridan laa tuslam laa tastari dunya bi uxraa yaa fata man baaxa nuuran bi du jaa fa sa yandam. Mu ni kun na nga nekk kaatiman di nëbb li durri ñeel lor wal bu saa ak jafe-jafe ñu àdduna tanal kon ne da nga am xas dan sa objectif yaa mutaallim yow may jàng. Mu ne laa tuksir shakwa fakun mutajallidan, mu ne bul bari jàmbat, bul bari ay revendication, ndax àdduna lépp mënul mat. Na nga góorgóorlu ba xataa tasunu naas annaka mun xamu ba nit ñi sax defe ne yow moom amoo problème àdduna, sa affaire yépp a ngi baax. Waaw, laa tuksir shakwa fakun mutajallidan xataa tasunu naas annaka mun xamu, ndax kat fal ilmu laa yuxtaa liman yaxsha tawaa, ndax kat xam-xam duñ ko jox ku ragal xiif. Boo bëggee am xam-xam da ngay nangoo xiif, nangoo rafle, soog a am xam-xam. Waaye bu xiif amee doo jàng, lu manqué ngeen kaas geraw toj, loolu du tax a am xam-xam. Waaw, waaw. Fal ilmu laa yuxtaa liman yaxsha tawaa bar rabbunaa xabdan saboran yulhimu, maanaam suñu borom daal jaam buy muñ la koy jagleel. Daawim ala darsil ulumi mutaalihan, foo toll del jàng say leçon tey faral di yër. Yaa way xatim seen li tawaayata jam-jam, yéem naa koo xamante ne si bu xiifee rek di jomb jomb fu ne mu jëm fa di war lum lekk. Ab donga day nangoo xiif, nangoo rafle. Waaw. Laa tastaxil bi risqi israbul wara mutakaffilu risqa la si yataallamu. Nee na bul soxla woo wërsëg, ndax kuy jàng moom Yàllaa ko garantil wërsëgam. Waaw, kuy jàng Yàllaa ko garanti wërsëgam. Kon bul bëgg a boole bëgg a jàng bëgg a commerce wala bëgg a jàng bëgg a liggéey leneen, mënul ànd. Xam-xam moom kese moo mën a ànd. Boo jàngee ba am xam-xam rek teraanga wuy si la. Waaw. Ba rabbuna xabdan sabab daawim xalaa darsi loo mutaalihan yaa waaye tim si li tawaayata jam-jam laa tastaxal bi isabul wara mutakaffilun risqa la si yataallamu. Mu ne la nag waxshal ilaha li diinihi mutaafisan isla yanaalul ilma asin mujrim. Mu ne nag na nga ragal Yàlla, moytu bàkkaar. Waaw, ndax kat bàkkaar day xañe xam-xam, def bàkkaar dafa mooy day xañe xam-xam. Waaw, isla yanaalul ilma asin mujrim naa il kawaaxiba wal xawaani wax tasil in tubna minha min ridan laa tuslam. Nee na jataayu jigéen ñi, xale jigéen ñi ak jongama yi na nga ko moytu, ndax kat képp koo xamante si yaa ngi leen di fréquenté moom xamal ni ci alkande rek lañ lay jëme. Waaw, waaw. Waxsal ilaaha li diine mutaafisan isla yanaalu ilma xaasin mujrim naa il kawaaxiba wal xawaani waxtasil in tubna minha min ridan laa tuslam laa tastari dunya bi uxraa yaa fata man baaxa nuuran bi dunya faseen dem. Nee na bul jaay mukk sa àdduna Bul jaay mukk sa àllaaxira jënde ko àdduna ji nga xamante si leemu jeex. Boo ko defee kat yàgg-yàgg di nga ko réccu. Waaw, kon daal loolu mooy li nga xamante ne si moom lañ ci doon jot a barkeeloo. Waxtu wi xat na, bu ko defee sëñ Ahmadou Ndiaye mii daf cee war a barkeelu. Ahmadou Ndiaye Nguerane soog a ñëw eggale li ci des, ñu soog a continuer waat programme bi. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fi amaan.
Jërëjëf Serigne Mbaye Ndiaye, kàddu yi jërëjëf barke Serigne Mbaye Ndiaye. Kon ñu wéyal programme bi, joxal Serigne Ahmadou Ndiaye gol bi, ibnu Serigne Cheikh Ndiaye gol bi, bismillah.
Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi rahma wa muallimi almilla wa qaidi al-umma wa kashifi al-umma wa naahidi bil-himma sayyidi al-arabi wal ajam wa ala alihi. التعبير عن عظيم شكري وغبطتي لهذه الفرصة السعيدة الثمينة التي أتيحت لي اليوم لأن ألقي كلمة المتواضعة أمام شيخي ونائب خليفتي سرين شيخ نجاي ابن سرين بن نجاي قلبي حفظه الله ورعاه. كما يسعدني ويشرفني في هذا المقام أن أوجه شكري الخالص لدائرة خير الخيرين لطالب خير البسرين لما بذلت من الجهود وتكلفت من المشقة والتعب لتكون هذه المناسبة السنوية التي تقام إحياء لذكرى مولد النبي صلى الله عليه وسلم في قريتنا هذه ناجحة. فالحمد لله على إنجاحها إنجاحا تاما. كما أخصص الشكر الجزيل لجميع كبار المريدين الذين رافقوكم في كل مرحلة من مراحل إعداد هذه الحفلة الدينية، فجزا الله عن الجميع خير الجزاء. ونسأل الله تبارك وتعالى أن ينفعنا بهذه الجلسة وأن يرزقنا الصدق في القول والإخلاص في العمل، وأن يوفقنا وإياكم لما فيه مرضاته، وأن يجعل كل أعمالنا خالصة لوجهه الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bi sant Yàlla cant goomul àpp di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën di sopp, ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyu bi ak ziyaara bi Serigne Cheikh Ndiaye mee toog ibnu Serigne Mbaye Ndiaye gol bi, di ko ñaanal fan gudd wàll bu wér, moom mi nga xam ni moo fi teewal xalifa bi tey. Bi ñu duggee ci baas bi gis ko suñu xel dafa seet dañoo bégg kontaan, mu gën ñoo ñaax. Ñu jël nuyoo bu sell bu tedd teg ko ci loxoom, mu tegal ko ca loxol xalifa ba ak mboolem ñu bokkal suñu bay. Di nuyu Serigne Cheikh ibnu Serigne Cheikh Ndiaye gol ak mboolem ñu bokkal Serigne Cheikh. Di nuyu Serigne Teyfo Ndiaye ibnu Serigne Sang Ndiaye ak mboolem ñu bokkal Serigne Sang. Di nuyu mboolem taalibe yi fi teew yëpp, daayira bi, magi taalibe yi, di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen baal xaq, di leen sant ci seen jëf yu tedd yi ñu jëf yi weesu ak yii ak yi ñëw ci kanam incha allah. Di leen gën a ñaax bu baax a baax, di leen fa kullu ma qaddamahu insaanu fa bil jazaa'i yaji'uhu dayyaan wa kullu ma ajraahu shaxsu min amal fa sayara jazaahu yawma wajal. Sëñ Tuubaa lépp lu doomu aadama jiital lu baax lu mën di doon dana ko fa fekk du saako de. Lépp lu nit ki jëf na ko lu mën a doon, moo xam lu baax la mbaa safaan ku mën a doon, des na ko fay joo jële jëf. Kon nañu jéem di jëf lu baax mooy tax a texe fee jëm. Comme dafa mel ni dañ bëgg a guddi, te xam naa ni sëñ Ahmadou Ndiaye Nguerane, xam naa ni guddi gi guddeem la, Dañ koy jàppale ci guddi gi rek, taxawul ko ba mu agsi. Xanaa ñu barkeelu ci tuuti ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi waral guddi gi, ndax suñ borom dañ ko wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yónni wu ma la lu dul nga yërmaande ñeel mboolem mbindeef yi. Wala Sëriñ Tuubaa doon wax ni wa salli yaa sa ni'mati ala rasuli rahmati mixlaaxi baabi ni'mati sababi kulli nasami. Kon moom yonent bi yërmaande la, suñ borom yónni ko ci mboolem nit ñi, wa maa arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadiran. Kon ci ñëpp lañ ko yónni. Yonent boobu nag mu raw ñëpp, di ko Sëriñ Tuubaa waxee muy baraatul muxtaari laysa taxfa illa ala man bi nakaali yuxfa. Nee na raw bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raw, nee na biir na ñëpp, nëbbu ci kenn lu dul koo xam ne nag suñu borom daf koo nëbbu ngir fas yéene koo mbugal. Yàlla suñu borom musal. Yonent sallallahu alayhi wa sallam bu ñu tënkee nag tuuti ci ak dundam, li naan dund na 63 ans, 63 at, tàmbali wooteem bi ginnaaw bi mu amee 40 at, di xeex ci lislaam, di xeex ci lislaam 23 at, ngir daaneel xërëm, tasaare lislaam, tasaare civilisation boo xam ni day fondé ci tawhiid ak fadila, mooy wéetal Yàlla ak jikko ju rafet. Moo tax Sëriñ Tuubaa naan ko laqiita min al a'daai ma dallana maan ala annaka laysu lazi xisbahum dalla. Dajee nga ak noon yi, jëf leen, jëf ci seen kaw jëf joo xam ne moo ñu tegtal ni yow day gaynde nga, gaynde goo xam ne ba mu taseeg ay noon ñëpp faat na leen. Kun ko liman jaa yabghi minka laylan maa al huda ata ya bashirin tadfau al faqra wal mahla. Képp ku ñëw ci yow nag di sàkku may, di sàkku njub, di sàkku lu baax, dara fekk lu lay sëkk loo xam ne ko may ba dootul ñàkkati, dootul bekkoor. Waaye liman qaadahu jahlun lakum zu tajarruin azabun shadidun yurisul faqra wal xatla. Waaye ko ak réer jiital ak déjéerlu ak fii du rëy ba nga song yenn salaam ak saxaabaam yi, di nga dajee mbugal mu tar moo xam ni dana la jural ñàkk goo xam ni ak dee goo xam ni say mbir kenn dootu ko waxati. Moom nag ay waxtoom moom yenn salaam dafa fooroon ba doonoon ay weer, ay weeram fooroon ba doon ay at, ay at mujj nekk ay siècle. Moom daraan xeex ci làmmiñam, ci jaaseem, di jàngal saxaaba yi ak ñi ko daan topp mbiri diine, di leen yar, di leen tarbiya, di defar seeni jëf ak seeni wax, di leen def ba mën a roy ay doxalinam yu sell yu laab yooya, di leen orienté jëme leen ci luy yéwénal seen diine ak luy yéwénal seen àllaaxira. Ndax Sëriñ Tuubaa maddalana al islaama wal kufra maha wa bi nasihati li kullin samaha. Moo ñu andi lislaam, faral ñu kéefër, di ñu laabire, te laabir gi da cee laabire woon lewet ci ba kum gis bëgg nga baax, bëgg nga jub, boo sàkku ci moom laabir gi sax mu sàkku ci yow. Ndax yaquudu bi zahiri wal baatini man ataahu billahi fi kulli zaman. Képp koo xam ne topp nga ko ci zahir ak ci baatin, mu womal la jëme la ci suñu borom, comme ni ko suñu may doon waxee nii léegi. Moom day ku daan laabire la, te ngir Yàlla rek a taxoon koy def. Ku xamoon la te daan xamle, ku tabe woon la te daawul ñaax, ku daan nooy ay wax la. Loo tax Sëriñ Tuubaa naan nasihun bila xishin alimun muallamun saxiyun bila mannin kalaaman yulayinu. Danaan wattandiku la saxaaba yi ñuy toogoon li xeeti bàkkaar, di leen digal ñuy def lu baax, di leen tere ñuy def safaan. Nee na ay ahadisam da ci daan wax xam-xam yu am njariñ, yi wax ay xikam, ndax suñu borom da ko def li naan jawaami'ul kalim, wax ju gàtt te tënku ëmb njariñ lu bare bare, loo xam ne su ko waxee mësu ko dégg ci kenn te dee su ko déggaat ci keneen. Danaa womat ay saxaabaam jëmee leen ci toolu xare yi, di leen organiser, di ànd ak ñoom te xare ba ngir ak woyefam, ak di leen jox ay instruction naa leen def nii, def leen nii, moo xam Badar la, Uhud, Hunayn ak xeex yi ni demee noonu. Daan leen soññ ci jihaad, daan leen soññ ci muñ, daan leen rëddal ay plan de guerre moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loo tax Sëriñ Tuubaa ni ko najibun ajibun naasikun wa huwa naasikun huwa al amiru naahi ladil xayra yudminu. Tànneef la woon, ku yéemu la woon, jaamukat Yàlla la woon, ku daan sonn ci jullit ñi la woon, ku daan digle lu baax la, ku daan tere lu bon la, ku daan digle lu baax la te di ca sax, alladil xayra yudminu.
Moo tax mu ni ko salli ala babil huda nail mada muuri nada laysil aida maahi rada babil ula wal karami. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku sori woon am leef la, kenn mënu koo jot, ku daan maye lu bari la, waaye gan gaynde xare la woon. Ni mu lewetee woon ni la amoon jikkoy gaynde. Mu ne daa lewetoon ni xar, waaye nag dafa amoon jikkoy gaynde. Mu ni ku daan far àggale la, moom buntu kawe la, buntu tedd nga la. Yenn sallallahu alayhi wa sallam ku daan àtte ci maandu la, ku daan jàngale la, ku daan yare la, ku daan éduqué la. Moo tax mu ni addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, suñ borom moo ma yar rafetal sama yar. Moo tax ku ma yar nga yar. Ku daan waare la, ku daan bégle la, ku daan xuppe la, ku daan xutba la, imaam la woon, bàyyi bu baaxoon ci ñu talewa la woon, mbokk mu dëggu la woon, général bu mënoon a jiite ñam jiite la woon, ku daan rëdd sariya la woon, xaadi la woon, ku daan àtte juge la woon. Yenn salaatu su ma saa dugg këram, la muy def mooy jàngal jigéen ña lu ngay umpale seen wàllu diine, ñu ni léegi lii mu jàngal leen ko. Da daan rafetal ak jaxasoom ak ay soxnaam ak waa këram, ku daan dëppale seen diggante la. Saa yu masaa wéet ak boromam nga ni kii jaamu Yàlla rek la man, waaye su wéet ak nit ñi nga ni kii xanaa du jaamu Yàlla ngir ak lewetam. Nee na amul kenn koo xam ne dana jéem a rawante moom ci julli wala ci ñaan wala ci jaamu Yàlla ba dab ko. Loo tax Sëriñ Tuubaa ni nabihun adibun du hayain muhaddabin nadirun liman bil kufri wa shirki yu'linu. Ku yëkkati ko woon daraja la, ku amoon teggin la, borom kersa la woon, ku daan xuppe la, daan xupp nit ñi di leen sori loolu lépp luy kufr mi wedd Yàlla ak shirk mi bokkaale. Loo tax mu ko salli wa sallim yaa xabiir ala sirajika al munir wa huwa al bashir wa nadir bi niqami wa niami. Mu ne suñu borom na nga julli tësalmal yow mi am kàttan te salaam bi nga xam dafa leer bay leerale, nekkoon ku daan bégle daan xuppe, ki mu daan bégal muy jullit bi ay ñaam la ko daan bégalee muy ay xéewal, ki wedd woon Yàlla la ko daan xuppee mooy neqam ay mbugal. Yenn sallam dañ daan gis ni si jëmee ci wàllu àdduna da nga naan kàttan bi moo am ak pexe yi ci àdduna la nga xam, waaye bu jëmee ci wàllu àllaaxira nga ni ci àllaaxira rek la xam. Ba boo xoolee siiraam dund ko, seetantal ko bu baax a baax ak i jikkoom ak personnalité mu tolloon ak meloom yu tedd yooyu mu meloon, da ngay xam ne kii sayyidul xalqi xaqiiqatan dëgg dëgg nga jëm def mooy kii. Wala suñu Tuubaa ne ko huwa akmalul wara xalqan wa xulqan dahara wal mislu qattu lam yura wala yura fi siyami. Dañu sens moo gënoon a mat mbindeef yi, bu dee bind moo leen ko gën a rafet bu ko Sëñ Ceerno waxee, bu dee jikko wa innaka la ala xulqin azimin moo leen ko gën a rafet. Ku mel ni moom Sëriñ Tuubaa nee na moo su ko gis dee su ko gis ba faw. Moo tax waykat bi noonu faaxa nabiina fi xalqin wa fi xulqin walam yudaanuhum fi ilmin wala karamin. Kenn mënu koo dab ci bind wala ci jikko, kenn mënu koo dab ci xam-xam wala ci tabe wala ci taraanga, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni lil kulli min jumlatil axyaari martabatun waaye lakinnama Ahmad al Muxtaari Muxtaar. Mbooleem tànnee fi suñu borom yi, yonent yi, gaa Yàlla yépp nee na am nañ martaba, am nañ dara, waaye nag Ahmadul Muxtaar mi Yàlla tànn, moom la Yàlla tànn jiital ko, kenn mënut a mel ni moom. Laqad jaa fi lqur'ani ma dallana ala taqaddumika al mu'ti al ataa il mukammili. Dikk na ci alquran loo xam dañuy tegtale ñëw mi kër jiitu nga te kenn dootu la dab, jiitu nga te kenn du la dab. Moo tax mu ko la anta alladi u'tiita qidman nubuwatan wa aadamu bayna al maa'i wa tiini yanjali. Ba ngay raw gaaye day booba Aadama mu ngi ci biir bàmmeel, ba ngay raw gaaye booba Aadama sax suñ borom bindagu ko, kon raw nga leen ca bu yàgg. Loo tax li kullin min al axyaari jaahun wa hurmatun walakin jaaha al Mustafa al barri ya'tali. Nangu naa ne mboolem taalif Yàlla, Yàlla may na leen xorma, may na leen daraja, waaye daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daraja mënu ko gën a kawe. Wala mun ko laka sabqu wa taqdimu yaa xayra sayyidin ladal waahidil qahhaari rabbil wara jalla. Yow day jiitu nga, jiitu nga gaa yi raw leen bu yàgg. Yow mi nga xam yaay ngën di sang fa suñ borom tabaraka wa taala mi not ñëpp, mi borom jaami ka màgg. Mu ni man yi bu fekkoon tedd nga yéere la sol nga ko, bu fekkoon nga la yaa ko sol, bu kawee bu doonoon yéere la yaa ko sol. Li nekk ci ay jikko daal man ni lottal na ñëpp pour ñu mën koo lim ngir bari bu bari. Loo tax mu ko labista thiyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajasa kulla. Mu ni yonent boobu nag li mu amoon ci xeeti xam-xam mbindeef musu ko laal, li mu am ci xeeti xam-xam Jinne mosu koo laal. Li mu am ci xeeti xam-xam malaayika mosu koo laal. Ba boo jàkkaarloo da nga gis dënn bi day fuur. Lahu min al ilmi maa lam yaxwihi basharun aw jinnu aw malakun wa sadru misqaalu. Mu ne am na secret yoo xam ne suñu borom dénkoon na ko, kenn mënu koo xam. Waaye nee na donte da ngaa sonnoon di borom xam-xam gëstu loo mën a gëstu lu sa xam-xam bari bari nga di làbbe ngay fóore mën a fexe ba xam ko. Lahu lada llahi sirrun laa yutaali'uhu bil kaddi wal ilmi ruhbaanun wa ahbaar. Mu ngi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tabeem àggoon na ci moo gën a tabe géej ngir tabe bu mu tabe woon, moo gënoon a ñeme gaynde ëppoon ko aw fit, ku ko gis da nga deltu gannaaw ngir ragal. Fal xaysu min sakbi juudil barri zu xajalin wa laysu xaabin xawfin minhu farra. Jëlee nañ ci Anas radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosuñu ko laaj dara lu dul joxe na ko, loo ko laaj mu joxe. Am na benn laaj moo sa ñëw di laaj Islam ni ko jox ma ci li la suñu borom jox. Mu ni ko diggante ñaari xeer yi Màkka diggante ñaari xeer yi, mu ni ko boo fa demee di fa gis ak gétt boo xam ne dafa fees dell ko jur. Nee na mu ni ko nga jël ko. Nee na ba waa ji yóbbu la ba mu demee dañu gaa yi aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ataa man laa yaxsha al-faqr. Gaa yi li ma xam dem leen jébbalu ji, dem leen tuubi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day joxe joxe koo xam ni faalewut ragal, faalewut ñàkk. Bu lay jox li mu lay jox moom da lay jox rek, faalewut ndax xam ne suñu borom ko jox ko suñu borom maa indakum yanfadu la waaye maa inda Allaahi baax la def moom di jeex. Mu ne am na nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam ku mas a ñëw nuyu ko, nee na du fa toogu diir lu dul lislaam bi dugg ci xolam ngir lu mu lewete woon ak jikko ju rafet yi newoon ci moom. Jëlee na ci Umar radiyallahu anhu yéen sallallahu alayhi wa sallam mas naa séddale, ba mu séddalee ba noppi man ko yéen sallallahu alayhi wa sallam ñu dul ñii ñoo ci gën a yey, maanaam man koo jox ñeneen ñu ko gën a yeyoo. Mu ne ah ñii de ñoo ma sonal ni ma jox ma jox ma ma jox leen, man nag Yàlla dama bindee noo xam nit du ma nay loo, soo ma bëggee ni ma jox ma ma jox la, ndax doo ma jàppee nay ndax.